Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit bi, tey dellu si waat naa ngir maak yow nu ànd bokk fàttaliku waat lenn loo xam ne suñu Borom tabaaraka wa taala bis bu jot mu ngi nu koy jàngal. Tey maa ngi fii ci suuratu Zumar, bëggoon nu bokk fàttaliku maak yow ñetti laaya: laayab 64, laayab 65, laayab 66. Nu bokk fàttaliku ko maak yow. Lan la ci suñu Borom tabaaraka wa taala wax? Yàlla nee na: Qul afa gayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuha aljaahiluun. Wa laqad uuxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna camaluka wa la takunanna min alxaasirin. Bal illaha faabud wa kun min alshaakirin. Loolu mooy lan, mbokkum jullit? Fii Yàlla mi ngi doon adressé yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay kàddoom, maanaam mi ngi wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: Qul, yow Muhammad, waxal ak sa nit ñi nga xam ni dañu lay jéem a pousser ci nga jaamu leneen du dul Yàlla. Waxal ak sa nit ñi nga xam ne ay kàccoor lan. Waxal ak sa waa dëkk yi nga xam ne ay bokkaalekat Yàlla lañ, ne leen: Afa gayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jaahiluun. Ne leen: yéen ñu réer ñii, yéen jaahil yii, yéen ñi nga xam ne xamu leen dara, ndax da ngeen may digal ma jaamu leneen lu dul Yàlla? Ndax da ngeen a bëgg sama jaamu gii ma jox ko keneen ku dul suñ Borom? Ndax da ngeen a bëgg cër bi Yàlla moom ci man ma jox ko keneen? Loolu ngeen bëgg yéen? Ndax da ngeen a bëgg sama jaamu gi yàqu? Loolu ngeen bëgg yéen? Duma ko def. Duma jaamu mukk leneen lu dul Yàlla. Yàlla dong lay jaamu. Li nga xam ne suñu Borom moo ko moom ci man, duma ko jox kenn, duma ci abal kenn dara. Lu mu tuut tuut, duma ci jox kenn dara. Lépp Yàlla suñu Borom laa koy jagleel. Bu dee nag da ngeen a bëgg ma jaamu keneen ku dul Yàlla, duma ko def. Yàlla mu ne ko wax leen loolu. Ah, léegi lu tax du ko def? Nañ déglu lu tax du ko def. Ndax Yàlla daf ko waxoon ni ko: Wa laqad uuxiya ilayka wa ila alladina min qablika. Mu ne ko: yow Muhammad, yow mii day, na nga xam ni wax yu naa ci yow, maanaam yeble naa ci yow, leeral naa ba mu leer nàññ ci sa bopp ak ci sama xel ba mu leer nàññ. Waaye it yeble naa ci mboolem yonent yi la fi jiitu woon ñépp, leeral leen seen bopp ba mu leer nàññ, leer leen seen xel ba mu leer nàññ, ba ñu xam leen lu wir. Loolu lu mu leen leeral mooy lan? Mu ni leen: la in ashrakta, nee na ko yow Muhammad, yow Muhammad, la in ashrakta, su fekkoon da ngaa bokkaale ak Yàlla dara, ak lum tuuti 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 ci bokkaale, na nga xam ni la yaxbatanna amaluka, mboolem sa jaamu Yàlla gi lépp day yàqu, mboolem loo mas a def ci lu baax day yàqu, loo mas a wax ci lu baax day yàqu, da nga koy day yàqu, zéro lay doon. Kon ndeke bokkaale Yàlla, lu ci waay def lum tuuti tuuti tuuti, jëfam yépp a yàqu, ak lum mas a def ci àdduna ci lu baax. Bu tabaxoon junniy jàkka, junniy jumaa, gas junniy teen, saraxe àdduna ak li ci biiram, bu bokkaale ak Yàlla dara, lum tuut tuut, jëfam yépp day yàqu. Allahu akbar. Waaw, léegi ndax jëf yi day yàqu bu ñu demee ci yowmal qiyaam ñu négocier ak Yàlla? Yàlla mu ñu déedéet. Wala takunanna minal xaasiriin. Te bu yowmal qiyaamee boo ñëwee ci kanamu Yàlla, da ngay perte, da ngay alku, da ngay dugg sawara. Laa ilaha illa Allah. Yàlla mooy wax ak yonent bi de, nee na ko lum tuuti tuuti, tarfatal ay ni benn pepp suuf boo ko bokkaale woon ak Yàlla, li nga def ci lu baax lépp yàqu na. Te bu yowmal qiyaamee ci sama kanam man Yàlla, boo ñëwee da ngay perte, da ngay alku, da ngay dugg sawara. Lii Yàlla wax na ko ci yeneen aaya yu bari, yonent bi ci boppam wax ko ci xadis, nee na képp ko faatuwaale ak bokkaale, sawara nga jëm. Kon loolu leer na. Ah, mbir mi doy na waar. Kon lu ci des nu ñuy def? Yàlla mu ne ah, bal, bal. Kon li fi nekk, li nga xam ne moom lañ war a def, xam nga Allah moo ci topp, faabud doog a ñëw, waaye dañuy jiital faabud gi ci firi gi, dañ koy taqdim. Mu ne ko bal, li fi nekk, faabud, na nga jaamu Allah, Yàlla sa borom. Na nga jaamu Yàlla sa borom, jaamu goo xam ne da nga koy jagleel lépp Yàlla, bul ci jox benn mbindeef benn cër. Jaamul Yàlla jaamu gu ànd ak sellal, jaamu gu àndut ak ngistal, lépp Yàlla koy moom, def ko de. Te it wa kun, te na nga nekk mina shaakirina, bokk ca ña nga xam ni dañuy sant Yàlla ci ay xéewalam yi mu leen defal. Lu matal di bàyyi xel a ngi nii, ndax am na ñoo xam ne ci àdduna Yàlla suñ borom da leen di defal xéewal nu sante ko keneen bàyyi fi Yàlla. Loolu la Yàlla di avertir yonent bi ni ko na nga bokk ci ñuy sant Yàlla ci xéewal yi mu leen defal. Ndax bu dëgg dong desee da ngay gis nit mu gëm ni moom bakkanam bi diwa ko yor, xéewalam gii muy am diwa ko yor, ruuxam gii ci diw la aju, dundam gi ak wërsëgam gi ci diw la aju, te déedéet, lépp ci Yàlla suñu borom la aju. Loolu la Yàlla di wax yonent bi nag ni ko na nga jaamu Yàlla jaamu gu ànd ak sellal, te xéewal yi la suñu borom defal lépp nga reconnaître ni Yàlla la ko defal, nga sant ko ci loolu. Kon loolu mooy sunu fàttali bokkum jullit. Jaaraat gi mooy képp koo xam ne mi ngi lay digal nga jaamoo leneen dul Yàlla, xamal ne kooku mi ngi lay wommat jëmale sawara. Bul nangu mukk bëgg lu neex nit ba tax nga bàyyi fi Yàlla jaamu keneen. Bul bëgg nit bëgg la wala gërëm la mukk ba tax li ngay jaamoo suñu borom nga jox ko nit ab cër. Gis nga ñun ñii ñëpp ay bindeef lañ, kenn amul cër ci dara li Yàlla moom. Kon li Yàlla moom nañ ko ko jox ba mu jeex tàkk, jaamu ko ba mu mat sëkk. Te ñu xam ne ñun ñëpp kenn ku ci bokkaale ak lum tuuti tuuti sa jëf day yàqu, te bu yowmal xiyaamee da ngay perte, sa war a nga jëm. Loolu Yàlla ko wax. Kon li fi des mooy nañu jaamu Yàlla jaamu ko ànd ak sellal, te nu sant Yàlla ci xéewalam yi mu nu defal. Ndax li mu nu defal te mënuñu ko bari na lool, nañ ko ci sant ci loolu te bañ ko santee keneen nag. Kon bokkum jullit, lii mooy sunu fàttali maak yow tey, nu bokk ko bàyyi xel. Yàlla na nu Yàlla boole ci jaamam yi nga xam ne dañ koy jaamu jaamu gu ànd ak wéetal. Yàlla nañu Yàlla musal ci lépp loo xam ni day tax ñu bokkale ak Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Te it lépp lu nu juum ci suñu jaamu gi ba def ko ci ñàkk tey wala ñu tey ko, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal te boole ñu ci jaamam yi ko gën a ragal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.